Démb, je pense que j'ai eu à faire une vidéo là-dessus, muy la société sénégalaise. Ñu jël Alaaji Rafet, dinaa ñëwaat ci loolu.
Voilà, Alaaji Rafet, nga nekk collègue am en fait ci monde cinématographique bi ngeen bokk. Tey say kàddu seede jëm si ki bàyyi.
Waaw, sama kàddu mooy di ko ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana, te am nañ ci moom yaakaar, ndax moom ñëpp dégg na interview yoo xam ni def na ko, mu naan Yàlla mooy xaritam, day woo Yàlla sa si kaa di waxtaan ak moom. Kon kooku am na tolluwaay woo xam ni macha Allah, dañ koy ñaanal rek cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam. Di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi tamit, Yàlla teg leen loxo, doom ji mu fi bàyyi tamit, Yàlla sàmm ko te aar ko. Waaw, parce que nekk na jigéen joo xam ni liggéey na fi loo xam ni wax dëgg Yàlla, nit dund na ba dee am 100 at sa liggéeyu ko fi, muy ay waxam, wax yu am sens, di jigéen daal joo xam ni daal macha Allah, macha Allah. Kon nag ñu koy jaal Sénégal gépp, di ko jaar artistes yëpp. Waaw, ñëw teew nag rek pour gunge ko ci këram gi nga xam ne mooy kër gu mujj. Waaw, ñun daal suñu xol daal dafa tooy daal, xam nga dafa tooy.
Mais lan lañ ci mën a jàngatee? Parce que bon, sa mbokk artiste la. Sénégal malheureusement du ñuy protéger suñuy acteurs yi ak artistes yi, dañuy bàyyi ba nga dem ñuy génn def ay témoignages, ay photos ak yooyu.
Waaw, bëri na si nag, parce que moo tax ma ni foog ñu defar jikko yi. Waaw, nañ defar jikko yi, di waxante lu baax, di defante lu baax, parce que àddina jeex na. Àddina bi jeex na. Tey booy seet tey armée la, boo fa demee suul suul rek ngay gis. Te ñun toll noonu nañu at yoo xam ni boo gisee néew tey, bala nga koo gis rek dina yàgg. Kon nag moo lay wan ne rek changer jot na, waxante lu baax jot na. Nañu bàyyi TikTok bi ñuy dugg di yàqante, di defante lu bon, di siiwalante. Kenn yàkkamte lu sa morom défaut boo ko gisal pour mën ko weer. Tey nag Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, bis boo suturee doomu aadama rek da lay suturaal. Kon nag Alima nekk na daal jigéen joo xam ni niñ ko waxee woon rek sànq, jigéen ju baax la woon, jigéen joo xam ni waxam pour nga capturer waxam day jafe, parce que waxu mag lay wax, parce que fi muy waxee dafa sori. Muy jigéen joo xam ne daal man daal li ma ci mën a tax mooy nitu Yàlla la woon. Waaw, nitu Yàlla la woon, ñëw na, làqu na ba dem rek. Loolu ndax tey bisam bii ku ko gis àddina bépp ko jooy. Waaw, te loolu yombul. 36 ans la dund, waaye mel na ni ku dund 100 at, ndax baaxam ak conseil yi nga xam mi ngay conseil doomu aadama yi, ak yee gi nga xam mi ngi koy yee doomu aadama, muy théâtre, muy lépp. Képp ku ko déglu rek, wax dëgg Yàlla, njëriñ nga si jële. Kon nag yal na ko Yàlla xare àjjana ci barke yonent bi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, Yàlla yërëm ko. Waaw, jërëjëf waay.
Alaaji Rafet, suñu xarit. Voilà, moom moo doon def ay témoignages yu am solo.
Effectivement, muy Alaaji Rafet, je pense qu'ils ont eu à se rencontrer, parce que moom tamit, quoi qu'on puisse dire, xamee nañ ko ci théâtre bi wala ci cinéma bi wala bokk sketch yi nga xamante ne doon na ko tourner, muy moom Alaaji Rafet. Donc tout à l'heure am na lu ma doon wax Ouzin, lu ama am solo, mooy Sénégal, société bi dafa am nu mu bindoo. La société sénégalaise, elle est malade. Je m'explique, parce que tey, avant l'arrivée des réseaux sociaux, on n'a pas préparé les Sénégalais par rapport ak les avantages et les inconvénients. Et je pense que tey inconvénients yi ñoo ëpp, parce que dérive yi ñuy gis dans les réseaux sociaux, moo xam ci violence verbale, moo xam harcèlement, moo xam whatever. Parce que tey yaa ngi gis surtout application bi di TikTok. Pourtant TikTok waroon na mën a servir lu bari, parce que tey jumtukaay yooyu, xarala yooyu, ñeneen ñi ñu ngi ciy def lu positif di ko réussir, comprendre nga? Mais malheureusement ñun Sénégal dañuy copier-coller, dañuy roy ba dàq. Et je pense que moom mi nga xam ne moo génn àdduna tey, elle a alerté depuis très longtemps, mais société bi dañ ko, ñoom ñoo ko njëkk a rejeté. Te du moom kese, y a d'autres Alima Halima Gadji yoo xamante ne peut-être ñu ngi ci réew mi di fi yeewoo wala am même vécu, te peut-être amuñu courage yo am mental bi mu am peut-être ba surmonter ba yegsi fu mu yegsi ba keroog Yàlla di ñëwal boppam. Donc lu tax ma wax loolu mooy gis nga lu jëm ci wàllu dépression, lu jëm ci wàllu santé mentale, dafa jot tey Sénégalais yi jël ko au sérieux. Et puis ba pare, nit mën na am problème dépression, faju ba wér, Sénégalais yi duñ la accepter parce que dañuy continuer di la woowee dof bi wala ñuy continuer di la xoolee bët yooyu. Donc moo tax ma ne la société bi dafa feebar. Beneen bi mooy hypocrisie bi nga xamante ne man dama koy gis, et les mêmes personnes ñooy topp nit ñi nga xam ne ñu ngi détruire la vie des gens, ñu ngi topp live yi, ñu ngi topp toppkatukaay et wat ainsi de suite. Et c'est les mêmes personnes boo deewee ñooy ñëwaat wax yaa baax, yaa nangam. Moo tax Sénégalais yi, li may wax mooy ku nekk na tal boppam, ku nekk na égoïste ci boppam.
Parce que foofu la tollu, parce que dañ fukki nit ñoo lay rey, fukki nit, benn nit a lay rey, fukki nit suul la. Donc man nag, je sais pas, état war na jël ay responsabilités par rapport ak surtout TikTok, parce que li muy yàq ci réew mi moo ëpp lu muy defar. Certes am na ñoo xam ne TikTok bi ñu ngi ciy tekki, ñu ngi ciy jaay, ñu ngi def seen ay commerce, ñu ngi liggéey, ñu ngi def tout ce qu'il doit faire. Tey TikTok waroon na servir ay exemple. Tey sénégalais bu nekk, koñ bi nga dëkk am na lu fa baaxul, mais xëyal nga nekk ci loolu di dénoncer, di wax ci loolu. Bu ko defee ngay dimbali les personnes ñi nga xam ne ñoo am habilité wu wax ñu wax. Mais à chaque fois da ngay toog nekk ci deru nit H full 24, maa maîtriser cas bi, maa nangam, maa njëkk a publier, maa njëkk a def nii, maa njëkk a def lële. Parce que lan ba pare course à l'information bi aussi waxi nopp. En fait li ñu mën a wax bëri na ci contexte deuil la ñu nekk, mënuñu sori, mais en tout cas daal li ma wax fii yëpp war nañ ko tenir. Professeur Massamba Gueye moom la ñuy gis noonu muy génn, voilà, ñu jëm ko approché. Koy fay. Teel ma, teel ma.
Ni ngeen koy bësal la nag, ngeen di bës bu baax ni moo tax. Donc mi ngi noonu, mu nekk ay kàddu yoo xam ne rek kàddu yu la dégg ngeen ñi ngeen fi jot a dégg suñu micro yi rek ci
Teel ma, ma dem jël.
Moom la ñu yëkkati. Docteur Massamba la, docteur Massamba moo nekk noonu ci bunt bi, ci biir la génne. Donc ñu ngi gis suñu confrères yi di ko woo pour mu ñëw. Naanal, naanal, pare naa ci. Donc mi ngi noonu, moom lañ doon jéem a woo pour mu wax, moom docteur Massamba, ci ay kàddoom yu sell rek yoo xam ne dañu koy gis mu koy génne. Donc lu mu wax?
Donc dama ko doon interpeller pour ñu mun a jël réaction am, mais comme ñoom dañu nekk ci wàccaay yeeg yooyu, je pense que loolu moo gën a nekk farata. Ñu patienté leen rek ba ñu noppi. Bu ñu noppee rek dinañ mën a jël seen réaction, parce que quand même moment yu solennel la, moment la yoo xamante ne dafa dur. Donc du coup peut-être nii ñenn ñi dañuy nekk sous le choc, ñenn ñi affaire yi daf leen di jàpp, donc dañuy comprendre.
Am na benn
Effectivement, bu ñuy jël, voilà, donc ñu jël réaction am rapide rapidement.
Suñu collègue la également, mais également suñu yaay la, Ajaratu Ngoy Thiali bi nga xamante ni moo nekk foofu ci 7TV, maîtriser li nga xamante ni moom mooy média bi.
Ndeysaan.
Alors say kàddu njaal d'abord.
Waaw, xanaa nag di masawu sénégalais yëpp à travers de 7TV gi ma nekk. Macha Allah, tabarakallah, tabarakalla, Yàlla boole ñu ñëpp métier mi, ñu bokk ndey bokk baay. May jaale nag Sénégal yëpp. Donc ñun am nañ perte bu mag a mag a mag a mag a mag. Xaw ma ndax bàyyi nañ ci xel wala bàyyiwuñ ci xel, mais am nañu perte. Ah, di ko wax nag moom di yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge fuuf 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 fuuf, parce que Alima, xale bu ndaw bi am 2 ans sax, Alima bégal na ko. Xale biy jàng wax, di jàng dox, jàng toogaay, Alima bégal na ko, bégal sénégalais yi. Maanaam moom ci biiram, ci maanaam niñ ko mën a waxee, xolam a ngi lekku, mais mu ngi sage, mu ngi dëggu, mu ngi dëgër, mu ngi liggéey liggéeyam bi ko Yàlla sant, mu nekk missionnaire. Man Alima dama ko jàppe missionnaire. Missionnaire nag su dee liggéey comme lim ñu jàngal moom, parce que Alima bàyyi na fi jàngat bu mag. Xaw ma ndax xam nañ ko wala xamuñu ko, mais Alima jàngal nañu, bàyyi ñu fi. Na ci ñëpp bàyyi loolu xel. Ci jàngat nag bi nga xam ne moom la fi Alima bàyyi, ñun ñi fi des ñoo ci war a xool lan moo ci maanaam suñu ndimbal, parce que xel du jariñ dara lu dul xalaat. May jaale nag ay mbokkam, di jaare ay frère am, di jaare ñépp, dugg ba ci biir tubaarikàlla waa bete bete, jox ko Cheikhu mi nga xamante ni sama rakk lay denc, muy Sadia Seck. Génn foofu jox ko ticket, parce que Yàlla dogal na ñaar ñooñu laa fa amal relation, ñuy ay samay nit, ñi di samay mbokk. Mais Alima Ñu ngi koy jaal monde entier. Te ku gis li fi xew dina xam ne li des ñun ci suñu dund, internet bii ñu tiim, lii ma tiim, lii may waxee, wallahi lazim moo yàq àddina bi. Lii moo tooñ Alima, moo ko naqaral, moo ko indil problème, moo indil keneen ak keneen problème. Parce que ñun dañu ciy liggéey, mais am na ci ñoo xamante ni lii tax ñuy tooñ doomu aadama ci lii mooy bëgg ci am visibilité, am ci tubaarikàlla ay point ne tapoteel ma. Te wallahi azim, képp ku ci tapotel lu neexul Yàlla wala nga naqaral ci as gor jullit ba mu dem, boo demee yomal xiyaam, benn point buñ la ci may di nga ko leeral ak sa boroom. Kooku moom biti la fanaan. Alima nag liggéey na liggéey bu rafet bi, judd na judd bu rafet bi, màgg màgg bu rafet bi, tekki tekki bu rafet bi, dem dem bu rafet bi. Ndax li tax ma fier ci moom, Alima am na lu ko Yàlla may, wala jigéen ju sell la, wala am na baatin. Parce que Yàlla mayul kenn muy dem nga wax ko ni dans quelques jours nangam ak nangam ci man, nangam ak nangam, wax boppam. Bàyyi fii ay message yoo xamante ni ñi ne ci TikTok bi tey tooñ nañ ci xool Yàlla, ñi ci nekk di xuloo ak a waxante lu ñaaw nañu xool ci lii fi Alima tëdd, ñu di ko defar, fas yéene koo yóbbu ci këru dëgg bi mu war a dem. Wallahi sedde Allah mu xippee àjjana, ndax Alima tooñul kenn, waxul kenn lu ñaaw. Ñooñu nañu tiit, nañu ragal, nañu tudd Yàlla, nañu baalonte xàq, nañu seet beneen métier bu dul métier bi yàqante. Parce que nag bu ñëpp yemee cër am ñu ko gedd. Boo nee lii moo yàq yëf yi, mais am na ci ñoo xam ne musuñu ci wax benn baat bu ñaaw, te jamais de la vie ñu wax ci lu ñaaw. Te ay mbokk lañu, ay xarit lañu, ay doomu ndey lañu, waaye nag ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ni ma ko waxee woon sànq ci ñoom Fadel, dafa am benn baat slogan bu sénégalais yi di wax: sénégalais baaxul, nañ ko bàyyi. Yaa ngi xas sa bopp te yëgoo ko, parce que boo nee sénégalais baaxul, ci sa bopp nga njëkkee doog a généraliser. Neel ci nit ñu ñuul ñi, ñun am na ci ñoo xamante ni baaxunu, mais boo xasee xas ñëpp, te bu ñëpp yemee, encore une fois am ñu gédd seen cër. En tout cas daal, bu fekkee ne jànguñu ci àddina, continuer di yuuxu ci lii, bu dee ragaluñ ci Yàlla, bu dee demuñu ci changer ci baalante ci àq, a ngalla ñoom, ngalla ñoom. Te Yàlla gëmut nelawul. Ku mës a ñam dund di nga nam dee. Kullu nafsin saayixatul mawtu lañu wax. Alima jot na wàllam tey, ëllëg ak si biir ñu baree baree bari. Kan la après Alima? Kan la? Maa ngi baalu xaq bu fekkee wax ji dafa am dara loo xam ne trouble la ne, wala ma am kenn ku ma offensé, maa ngi koy baalu di ko jéggalu. Mais ñun ñi ay porteuse de voix amuñu droit wax erreur, ñun amuñu droit yàq, ñun amuñu droit wax lu ñaaw. Waa ñun bu fekkee ñooy yàqante, ana koy defar société bi? Bu fekkee ñun ñooy wax wax ju ñaaw, kan mooy defarati? Mais ñun la nit ñi bëgg, ñun la nit ñi di déglu à travers de cette TV, ñu di fa xool Ngoy Caali, di ko fa déglu, keneen noonu, keneen noonu. Gis naa fi waa Feeling Dakar, may nuyu Cheikh bu baax. Cheikh tubaarikàlla sama doom la ju baax ju nekk Feeling Dakar, bëgg ma tubaarikàlla, macha Allah, maa ngi koy ziar bu baax. Mais su fekkee ñun ñoo yàq, kan mooy defarati? Léegi nag li ci des mooy Yàlla daf ñoo bërëgal ne comme moom moomatunu, kon moom yilifatunu, kon Yàlla bindatuñu, ñun ñoo bind suñu bopp, ñoo moom suñu bopp, nanu def lu ñu neex. Alima day am na ndam, Alima am na ndam, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Delloo si leen seen xel ci Yàlla te wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te tuubalante te jéggalante te baalonte. Ñu ngi ciy wut alal, waaye alal jaa ngi doon posen di ñu sànq te yëguñu ko. Jërë ngeen jëf. Ngoy Caali bu 7TV di rafet ci Amadou May Gaar mi ñu bokk ndey ak baay, tubaarkàlla, da ngeen ma ko takkal te yëguma ko.
Voilà, kooku mooy Ngoy Thiali, nekk foofu ci 7TV, wax lu am solo, def message.
Effectivement, Ousin, ñu moo wax na lu, je pense que dafa mel ni ku laqati sama lanc. Je pense que fi mu doon waxee fa laa waxee tout à l'heure. Donc jàpp nañ ne kon ñun ñu ngi doon wax kon li nga xamante ne moom moo nekk lu essentiel. Wax na lu am solo, nee na ñun ñi nga xam ne ñooy porteur de voix yi, ñun ñi nga xamante ne ñun la.